Medina Plus si biir Medina TV, mbégte la ñu am toujours jàkkaarloo ak yéen, di ànd seeg sama frère Lawder. Déjà dañ koy bàyyi mu nuyu, bàyyi ko mu tàmbale ak actualité yi nga xam ne moo jot a xew ci Medina. Law, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Zal, man lay delloo bëggee bu baax a baax, di bëggee waat waa Medina, di wax ni gars yi namoon nañu, xawoon nañ nam tuuti li nga xam ne Medina Plus.
ñoo leen ndaw nag. Effectivement.
Xam nga ñu bëri dañuy yaakaar ni Medina Plus man ak yow rek ñoo ko war di def.
Déedéet.
Non, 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 Saliou, des fois dañ ciy am ay invité. Comme bi passé, bi émission bi mujjee passé, dañ ci invité notre frère muy Ablaye Gueye, nekk un coordonnateur fi nga xam ne mooy ci biir Pastef Medina, am ci taxawaay bu am solo, nekk ci wàllu bi nga xam ne mooy wàllu Ousseynou Ly. Moom it ñu waxtaan ak moom li nga xam ne dafa jëm ci wàllu seen problème entre ñoom ak waa kër Ousseynou bi mu tudd Kër Demba Dioum.
Kër Demba Dioum. Kër Demba
Moom it mu éclairci si wax ci wax ju am solo. Pratiquement Saliou, loolu bi mu amee après dafa mel ni beneen wàll bi woo nañ la waxtaan ak yow it.
Effectivement, ñu toog, am na leeral yoo xam ne ni def nañ ko ci par rapport ak li am. Parce que nag aussi électorat bi ñoom ñoo ko yor. Changement waroon na am. Loolu lañ ñu xamal. Changement waroon na am. Mais dafa tombel période boobu, c'était pas le moment idéal parce que tout simplement seen cadre yëpp dañ leen jàppoon. Waaw, donc changement boobu mujjewuñu ko appliqué. Waaw.
Loolu waral loolu.
Loolu si luñ ñu jot.
Kon daal li Pastef bu mag bi wax ba léegi loolu mooy dox.
Demba Diop moo légitime.
Ousseynou topp ci ginnaaw.
Pour le moment.
Ah, c'est bon, Diagne Solution sax mi ngi naan dafa bëgg commune bi. Te lépp Pastef maintenant la.
Borom reetaani Diagne.
Waaw, borom reetaan, waaw.
Il faut être ambitieux dans la vie. Waaw.
Saliou, li nga xam ni mooy émission bi sax dañ ko waroon tuddee, dañ ko waroon tijjee li nga xam ni dal na ci waa Médina, mu nekk benn affaire bu xaw a métti tuuti.
Muy lan?
Muy notre cher frère Cheikh Bouya. Nekk benn lutteur boo xam ne moom la ñu woowee Caatu Médina. Mu def liggéey bu am solo, pratiquement dernier combat Médina yi génn yëpp ñu gis ko ci, mu indi ci xar kanam bu taxaw ba ci combat Ada Fass bi génn ak Serigne Ndiaye numéro 2, moom it ñu koy masaw di ko wax di courage nga gën a góorgóorlu waat. Ñu gis ci Cheikh Bouya bu déterminant, ñu gis ci Cheikh Bouya boo xam ne 1000% lay doxal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu Médina. Ñu gis mu am problème ak ki nga xam ne mooy waa commissariat quatrième. Saliou, bi ñu fa demee seeti ki nga xam ne mooy monsieur le commissaire, lan la ñu dénk ci li jëm ci problème Cheikh Bouya, Saliou?
Law, daanaka loolu moom peut-être yow yaa ko gën a maîtriser sax. Puisque moment boobu noonu dama nekkoon en voyage. Mu tombel aussi li nga xam ne moo jotoon ci maire bi fekkuma fi. Waaw, lépp yow yaa teewoon. Nga def ci benn liggéey boo am solo. Parce que aussi Cheikh Bouya, c'est notre frère. Yàlla def moom lañ bëgg ah. Mooy suñu mbër. Ñun waa Médina Ndakaaru lañ gëm. Waaw, duñ dem feneen di wàll yàlla. Waaw, li ko dal nag, détails yi law, je pense pas que ne yegg si jaru ko, mais lenn daal la ñuy ñaan. Mooy que ne sportif la. Dafa yor carrière am.
Dëgg la.
Mi ngi def lu am solo nag biir Médina di cadre jeunes yi.
Dëgg la.
Waaw, ndog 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 mënul ñàkk, mais su lii su amee rek dañuy ñaan rek. Waaw, le commissaire muy nit ku baax, vraiment nit ku humble, nit ku correct.
Monsieur Fall ku baax.
Waaw, Monsieur Fall nit ku yaatu ak toog waxtaan ak moom ci affaire yu bëri. Waaw, donc lenn rek lañ koy ñaan, yenn yi daal incha allah rabbi Cheikh Bouya yàlla na dellu ñibbi këram ci bu mu gën a gaawee reprendre.
Te Saliou, xel dal na ci parce que bi nga xam ne bi ma yegsee rek Talla laa dal. Talla moom mi nga xam ne xale Médina yëpp xam nañ ko. Talla moom it nekk policier bu engagé.
Waaw, parce que il paraît que moom lañ doon wax moom moo amoon moom problème.
Problème non, c'est pas Talla.
D'accord.
Ni Cheikh Bouya sax di gën a neexal, day gën a neexal seen liggéey ci biir Médina jëm ci wàllu cadre waat booy yi. Même yenn booy bu ñu defee yenn dégâts yi sax, Cheikh Bouya day ñëw jàpp ci. Bu amee ñoo xam ñàkk nañ seen alal, dinañ def le tout ba ñu jotaat ci, ba ñu jëlaat booy yi cadre leen, tegaat leen ci yoon. Kon sax moo ne ko ni Cheikh Bouya mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci partisan boobu noonu. Kon ma ne seytaane moo ñëw, loolu la ma commissaire bi wax. Nee na ma seytaane moo ñëw ndax Cheikh Bouya bi ñu ko fiy présenté ne ko pratiquement xale bu nekk ci yoon la. Parce que bu ñu fàtte ni que ni man ak Ada Fass fekkante dañ ci bi nga xam ne mooy bureau commissaire bi, ñu toogandoo waxtaan ak commissaire bi dénkuñu ay baat yu am solo ci Cheikh Bouya. Mais Saliou, bu ma jógee ci loolu, notre confrère nga xam ni mooy Boury, nekk nga xam ne mooy Média Sénégal, moom it dañoo ne que samedi bi passé il a subi une agression ci côté bi nga xam ni mooy wàllu Côté Mermoz bi noonu, Saliou.
Média Sénégal. Côté Mermoz. Waaw, gis nañ affiche bi ah law di ko métti lu loola parce que Boury, quoi qu'on puisse dire, c'est un frère. Concurrent lañ ci liggéey. Dëgg la, parce que loolooy tax ñuy liggéey. Mais c'est un frère. Mu doon nit koo xam ne nii aussi dafa bëgg maintenant la muy jàmbaarte, c'était un très bon technicien. Média Sénégal tey fi mu yegg nii, moom la. Mais bien sûr. Law ci kanam.
Chapeau à toi, mon frère.
Waaw, ci kanam. Mun nga toog yor micro, d'accord, mais il y a un travail bu méttee métti bu am solo bu nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Boo xam ne ni peut-être ku nekkul ci milieu bi doo ko xam.
Dëgg la.
Donc dañ lay masawu Boury. Di ko bokk ak yow aussi li nga xam ne dal na la, parce que neexul kenn quoi, law.
Saliou, Médina en chantier. Tey bu ñu xoolee depuis presque benn 2 mois wala un mois et demi ba léegi, dañu gis Médina dafa nekkaat en chantier.
Effectivement.
Ba pare ci biir en chantier bi fekk si li nga xam ne mooy vacances citoyennes, Saliou.
Law, la Médina n'a jamais perdu sa valeur, hein. Bien au contraire.
Dëgg la.
Nit ñi ñooy ñëw di soppi jikko. Il serait temps que Médina nu mu nekkee en chantier ni ñëpp doonoo booloo doon benn. Si dans le cadre des vacances citoyennes, le maire Bamba Fall, gis nañ tali yi nga xam ne jaar na jàppoo. Loolu déjà foofu sax. Loolu foofu du ma ko développé, foofu sa koñ la, yow yaa koy développé sa bopp.
Waaw, foofu dañuy ñëw parce que dafa am benn koñ bi ñuy naan di 33. Bu nekk ci diggante 20 bi ak 22 bi. Feu Père Diouf fa la dëkkoon à côté. Koñ boobu Yal na ko Yàlla yërëm, mooy suñu doyen, nekk suñu papa, nekk suñu maam, doon ñu tette, doon ñu teg ci yoon.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Après nekkoon conseil municipal fi nga xam ne mooy ci commune Médina bi, nekkoon fi nga xam ne mooy magu Bamba Fall, doon ko xelal, doon Bamba doon ko déglu, doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Quartier bi am fu ñu ko tegoon. Kon tey bu Yàlla jëlee, dañuy nangu. Yàgg naa xeex ñu bëgg, yàgg naa bëgg ñu defal ko fi nga xam ne mooy koñ boobu. Yàlla def na ci ginnaawam lañ ko defaree. Mu nekk koñ boo xam ne koñ dañ ko defuñu ko sax goudron, dañ ko pavé, te pavé moo gën a mucc ci li nga xam ne mooy goudron. Parce que tey boo demee dans les grandes villes comme Paris, boo xoolee les rues presque yëpp dañ ko pavé, parce que pavage bi moo gën a man ci man dama ne Afrique fi ñu nekk ni pavage bi sax moo gën a yomb. Bu ko defee dina baax, dinañ ko mën defar, bu teggee ko ñu yëkkati ñab-ñabal defaraat mu baax. Mu nekk loo xam ne lu c'est à saluer. Bu ñu génnee foofu, dafa am benn ruq boo xam ne ci 33 bi la nekk, mais dafay jógee ci 33 angle 20 bi jëm ci 18 bi. Boo duggee ba ci biir am na benn Mooy ruq bu sew bi nga xam ne moo nekk jàppoo.
Mooy ruq bu sew.
Am na ñaari ruq nag, danaa ñëw ci beneen ruq bi balaa may jeexal. Mais ci biir ruq boobu boo duggee, am na beneen ruq bu génnaa ci 37 bi, day jógee ci 33 bi jàdd dugg ci biir ci alinéa 33 bi, jàdd dugg 37, nga jubal wàcc 18. Foofu gis nañ Bamba Fall pavé ko. Boo jàddee ci côté 37 bi nag, fa la kër la way nekk. Sama mbokk yi mën nañu nuyu ñoom Kara, moom mi ngi depuis Espagne, ma koy nuyu, suma frère di supporteru Barça, di ko xamal ni ren du yomb, Real bu jàppee Barça dóor rek saa mënut a ñàkk. Foofu ñu gis ko moom mu def fa liggéey bu am solo. Ñu yaakaar ni fa la yem, ñu génn foofu jubal dem jéggi Blaise Diagne. Bi ñu jéggee Blaise Diagne.
Te la foofu c'est important.
Waaw, bi ñu jéggee Blaise Diagne dem fi nga xam ne mooy ruq bu sew bi nga xam ne moo nekk ci diggante Maison de la Culture ak Jekko, muy 29 Jekko bi. Am benn ruq boo xam ne fa lañ daa jaar, ñu tuddoon ko ruq bu sew. Ruq boo xam ne pratiquement mën naa ne dañ fa doon tuur ndox wala ñu fay def ginnaaw kër wala di fa sànni mbalit.
Dafa agressé.
Dafa agressé, lépp am na fa. Parce que waa koñ bi ñu fa dëkkoon sax dafa noonu ba seen fenêtre dañ ko mujj tëj, def ko mur, parce que dafa noonu ba amatul hygiène boo xam ne di nga mën a noyyi sax pour mun la jox retour air bu baax nga mën a duggee ci biir kër gi. Ñu jaar fa gis le maire Bamba Fall xoos ko, xolli ko, mu yaakaar fa la yem, mu ne da koy pavé, Saliou.
Te loolu lu ma si gën a marqué, dafa am benn canal bu nekk foofu. Je crois combien d'années dafa bouché.
Waaw, mooy moo nekk ci diggante balaa ngaa jéggi pour lii mu nekk ci avenue Blaise Diagne.
Waaw, gis nañ ko agent mairie yi ñu def benn liggéey bu am solo. Law nag gis nga nit su nekkee di liggéey da nga koy félicité.
Dëgg la.
Doo nekk fee toog lu nit wax nga naan baaxul. Non, non, fii ku nekk yaa moom sa carte.
Dëgg la.
Yaay xool ku la neex nga sànnil ko. Nit su fekkee deful lu dul yoon, am nga droit revendiquer, mais bien sûr. Mais lépp nañ ko dawal si njëkk ak teraanga.
Mais Saliou, dafa am loo xam dama bëgg mu xam ñu xamaat ko Médina. Ki nga xam ne mooy le président Paco Jackson Thiam wane na ko keroog.
Bien sûr.
Tandis que moom maire bokkuñu sympathisant wu li nga xam ne mooy parti politique. Que tey domaine politique moom maire dafa nekk côté bi, mu nekk wàll bi. Mais keroog gis nga ni def nañu retrouvaille, ñëw mu ñëw gis la maire di liggéey liggéey bu am solo ci ruq bi, moom le président Paco fekk ko ba ci biir.
Ko nuyu bu baax a baax. Ah, gis nga Paris Saint-Germain bi dama ko noonu tey. Le grand Paco tey moom laay defee maintenant plus.
Saliou, te loo ci xam.
Le futur maire nee na waaw.
Saliou, Xam nga Saliou, dinaa la wax dara, nit koo gis na da ngay am sa nitu bopp.
le futur maire.
Paco man maay gaynam, kenn mënu ci dara maintenant.
Ba mu neen yaay directeur campagne.
Waaw, maay directeur campagne bi nga xam ne mooy Paco Jackson Thiam. Le maire Bamba moo ko fal ci kanamam, moom it mu d'accord ci bu baax a baax. Le maire Paco
Paco Jackson dañ ko bëgg, moom sunu lépp la.
Ah, moom suñu doomu ndey la. Ñu gis keroog Nga gis keroog sortie bi ñu def ak moom ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu carrière am, mu nekk lu am solo parce que ci Médina lañ doon waxtaan.
Sunu lépp la.
Jëm nañu Médina sax mu wax ci jaar-jaaram ak yooyu yëpp, looy loo xam ne exclusivité bi nag ku ko bëgg a gis da ngay dem dugg Médina TV suñu biir plateforme.
Lien bi mi ngi jàllale fii si kaw ah.
Waaw, nga xool ko ci kaw di nga koy jël foofu. Waaw, mooy loolu. Léegi gis nga ci biir loolu noonu moo lay wan ni politique am na, mais après politique ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Ok, ñun ñooy demandoo ci ngénte yi, ñooy bokk dëj, ñooy bokk feebar. Sama rax bu feebaree demeen sa rax feebar, ñu bokk parti, ñu ñàkk a bokk parti. Moo tax ma ne Médina am na benn moment boo xam bu ñu tollee moment de travail la, moment de rencontre la, moment de discrète la.
Mais loolu gis nañ Sax même Moussa Diallo ñëw fa.
lépp defar ko. Waaw, Moussa Diallo moom borom Waaw, doom borom le 23 bi.
doon romb. Borom le 23 août. Waaw, war a sargal képp ki nga xam ne nii élève nga am examen. Bu ko defee fële di ko defee.
Yan examen, yan xeetu examen la?
CFEE, BFEM ak bac bi.
Waaw.
Les meilleurs élèves.
Les meilleurs élèves, di ko graduation day la ko tuddee, su ma juumul. Waaw, le 23 incha Allah rabbi, na ñëpp 15 heures wala sax 14 heures.
14 heures na fekk.
Na ñëpp fekk fële nga xam ne nii Mooy Sorano.
Daniel Sorano la. Te Saliou, buñ fàtte dara que ni ren ñi nga xam ne mooy Medina TV la defoon li nga xam ne mooy ambassadeur num Medina Zéro Sec. Moo taxit ren Saliou nee na taux bi mu am ren mu ngi koy doog a am. Nee naa ko Medina TV boo ci jàppee doo ko rëccu.
Déedéet, yaa ngi laal fu ngay soog a laal nag, moo tax coow li bëri.
Saliou, di gërëmaat ñi nga xam ne ñooy média wu Médina bi. Ku ci mel ni Média Sénégal, Tilène TV, notre frère Oli Pro mooy mi def liggéey bi am solo. Dak Médina.
Booy bu kii ah.
Booy bu excellent. Moo gis mi ngi persévérer ci liggéey bi. Parce que na ko booy rax liggéey bi nii kese la.
Jàmbaar.
Amul wax, amul dara.
Liggéeyal rek, waaw. Bul kii fënatal, liggéeyal rek.
Dak Médina ñoom it ñu ngi leen di saluer bu baax a baax.
Suñu père blanc. Gaawal joxe nag.
Moussa Laye daf may sànni xeer. Ay xool Moussa yónnee ma benn vidéo di classe Real Madrid. Nee naa ko barki démb Paris moo dul Real. Mais Moussa dama bàyyi ngir Yàlla gaan. Mbacke suma frère moom Real lay supporté, mais Mbacke tam dafa war a wax.
Waaw, Mbacke.
Yaa ko comprendre. Lamine Coly ñu koy nuyoo passage moom it.
Mbacke faa la gën a bëgg de.
Ah.
Faa la gën a bëgg. Te su ko nañu ñëw mu tagal ñu waaw.
Fataaya.
Mais ton nen yi.
Mais Zou yàq na boppam, gis nga ni mel léegi.
Italien la.
Mais Zou xamul luy wax ji.
Dama koy Zou mooy bandi la.
Non, Zou dama koy boole ki nga xam ne mooy coach Chérif.
Waaw.
En collaboration avec Medina TV tamit, loolu dinañ ci waxtaan.
Incha Allah.
Ndax léegi dem nañ ba liggéey bi mi ngi amélioré. Di waxaat ki nga xam ne mooy autorités yi nekk maintenant, nañ jox cër ki nga xam ne mooy presse maintenant. Parce que tey boo gisee presse maintenant bi, depuis une semaine am na benn message bu ñu doon véhiculé ba jàllale ko, message bi mujj jur jàmm.
Muy lan law?
Mu nekk ci Bamba Fall, dafa bi mu en don daal li mu def noonu yëpp, dafa ñëw ci rue 20 bi entre 11 ba 45 Sam di defaraat tali bi, di xoos. Bi mu xoosee nag, comme suñu plateforme dafa am doole te Médinois yi des fois bu ñu bëggee, bu ñu gisee dara, dañuy envoyé message.
Posé ko question bu am solo.
Waaw, waa Médina ñoo ma yónnee question bi, ma delloo ko na ko le maire mu naa ma ne ko yaa ne woon Jeux olympiques bi dañ lay jàppale ci mbedd Médina yi 14 16 koñ, 16 tali. Léegi nag ñu gis liggéey bi tàmbali di commencé dox. Waa Jeux olympiques bi ñoo koy def wala yow yaa koy def, le maire? Mu tontu ñu, li mu ñu tontu yëpp dégg nañ ko. Daf ne carrément lii man commune bi maa koy def, kenn jàppale wu ma ci à part ville de Dakar. Ñoom ñoo ñëw soutenir ma, jàppale ma ba mu mën a defar koñ yi nga xam ne ñoo yàqu woon ci Médina yi. Pour le moment nag nee na dafa lugul rue yi, mais mu ngi ci angle yi. Bu ñu jógee angle 20 dañuy bu ñu jógee angle 20 dañuy tëb 22 bi, amul benn problème, dañuy dem angle 24, angle 26, angle 28 ba 30. Bu ñu fa jógee doo ko dellu 18, après wàcc côté Dames bi jëm ci kaw, defaraat koñ yi, moom la ñu wax. Mais nag le maire dafa am benn message bu am solo.
Law lii communication la, su mun dajaay foog mu woo ñu si suuf quoi.
Non, dañuy woo incha Allah, parce que Médina moom nee naa Médina plus te xam nga Saliou Médina, waaw, dafa Saliou dafa demoon benn moment bi nga xam ne ñun bu ñu jógee fii Ñun bu ñu Saliou bu ñu fi jógee sax jël Dañuy am problème mu jël taxi.
sax, mais jàmbaar la, mi ngi liggéey. taxi dëgg la. Mun a maye nag ah.
Waaw oui.
Mun a maye. Booy même bëgg nañ nga woo ñu si suuf quand même. Waaw, mun nga maye trop sama nijaay ah, woo ñu si suuf rek waaw.
Yaa may dégg Saliou, mu nekk Médina doon dund lu metti depuis 3 années yi nga xam ne romb nañu, ñu gasoon mbedd Médina yi, doon ci dugal li nga xam ne mooy ay PVC pour nga xam ne canalisation Médina dafa xawoon am sooxe tuuti. Ñu gisoon liggéey bu am solo bu ñu fi defoon. Bi ñu ko gasee ba pare nag, après dañu ko bàyyil noonu, mu métti woon ci Médinois yi. Bu tawee dafay metti, nga gis paa yi sax bu ñu daa jóg fajar di julli ji dañ ci daa faqasalu, xale yi amatuñu fu ñu fubalee, dem ba poussière bi commencé jóg.
Taxi yi sax pour ñu dugg fii.
Taxi yi sax mënatuñu dugg Médina. Boo jógee beneen secteur bëgg ñëw Médina, boo ne Médina laa jëm, dafay métti. Bu ñu gisee le maire travail commencé waat ci travaux yooyu di defaraat koñ yi, c'est à saluer. Mais ci biir loolu moo tax mu wan nañu carrément que ni waa JO yi defaruñ ko ba pare. Am lu ñu ci dégg, ñu ne ko lan mën a day arrêté liggéey yi nga xam ne mooy stade bi. Saliou ki liggéey.
Dégg naa dana coow lu rëy la.
Waaw, loolu
yaa ko publier, Médina TV publier na ko, mais aussi yaa ko publier sa TikTok. Dem leen TikTok ngeen recherche Lawder, ngeen suivre, dina fa def information.
Léegi nag loolu moo tax ma ne le presse Médina bi na leen gën a joxaat cër, ndax bi ñu ko publier mu am doole automatiquement ki nga xam ni mooy Moussa Wade, nga xam ni moom moo géré.
Coordonnateur bi.
Mooy coordonnateur li nga xam ne mooy Jeux olympiques bi, comité olympique des Jeux olympiques de la jeunesse 2026, moom lañ ko dénk. Léegi nag maintenant am ci pàcc bu am solo nag, stade bi nga xam mooy stade Iba Mar Diop, nekk stade boo xam ne depuis presque 60 ou 70 ans mi ngi existé. Ñun bu ñu gisee ku ñu koy defaral dafay nekk à saluer.
Loolu commune bi dinañ si def affaire bu am solo.
Presque commune bi bu ñëwee gis benn stade bi nga xam ne moo fi nekk gum bu fi bu ñu koy defaree commune bi ci gën a sonn. Ngalla ko sax commune bi géré wul gestion bi, ndax gestion bi defe naa waa armée bi ñoo ko géré. Mais tey boo ko defaral commune bi, commune bi da ciy gën a kontaan.
Bien sûr.
Mais nag Saliou, booy dugg ci kër da ngay fëgg.
Dëgg la.
Te waa communauté olympique bi dañoo ñëw dugg te fëgguñu, dañoo ñëw te commencé seen travaux te amuñu autorisation.
Pourtant fëgg nañ sax, mais peut-être autorisation yeneen yu su kii woon lañu dese woon kii quoi.
Waaw, yow déggoo xanaa déggoo Bamba Fall li mu wax? Bamba nee na moom du Barthélémy Dias ci benn Fall. Ñu ne ko lan? Mu ne man duma Barthélémy Dias, am na yu Barthélémy di bàyyi, man du ma ko bàyyi.
Man sama commune, balaa nga fay teg xeer da nga may tàggu, ndax man maay le premier magistrat de la commune. Dañ ko koy nangul.
Dëgg la.
Ci biir loolu moo indi jàmm. Ñoom ñaar retrouvé wu nañu, gis nañu toog waxtaan, trouvé terrain d'entente ba joxante. Mais te xam nga loxo fu mu jóg suuri am ñu photo wu, kon sax moon ko ne jàmm am na fa. Kon moo tax daal ma ne Yàlla na jàmm yàgg, te jàmm si la lépp xaj. Saliou, Saliou, si la xaj boobu lépp noonu, dama am lu ma gis. Mu xaw ma jaaxal.
Muy lan?
Dama gis ki nga xam ni mooy Alaaji Fay, surtout 5-5, ma gis ko ci ki nga xam ne mooy Bassirou. Surtout Alaaji Bassirou Diagne.
Mais law Bassirou Diagne nag doom Medina la.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay doom Medina lañ, ñoom ñaar ñëpp. Mais dama gis ñoom ñaar ci benn page TikTok boo xam ne Zap, notre frère, xaritu Ada Fass. Ñu gis mu mel ni Alaaji Fay dañ ko gis mu delluwaat ak nga xam ne mooy Bassirou. Dafa mel ni jàmm amaan na fa si ñoom ñaar seen
Waaw, jàmm amaan na fa, jàmm amaan na fa. Mais nag law El Hadj, c'est un produit de astafurlah, El Hadj Faye, c'est un produit de El Hadj Keita. Waaw, El Hadj Keita nag.
Dafa am divorce entre moom ak El Hadj Keita wala?
Ñu ngi ko doon laam-laame. Mais gëw ma ne am na. Bon, sargal bi passé nag dew ma woon. Mais El Hadj boobu ba léegi mi ngi woon France. Xam nga, di lijjanti ay contrat am. Xam nga, nekk aussi di persévérer wu. Moo taxoon gisoon nañ suñu frère Gallo, borom univers info. Jëloon ko interview bu am solo fële ci Italie. Donc mu ngi noonu, ñëw na tombé juste Ada Fass am ndam ci nga xam ne ni mooy ci kaw Liss Ndiago.
Mais Saliou, man dafa am loo xam ne dafa maa xaw a jaaxal léegi ci musique bi. Jàmm yi dafa bëri trop, musiciens yëpp a jubóo léegi.
Ah, law nga sañ koo wax.
Mais Saliou, musique dafa war di yëngu comme lamb.
Mais showbiz. Wally Seck nax na leen, Wally Seck nax na leen jubóog yéen.
Pour leen koy nangu.
Xoolal Sidy Diop, foo ko dégg de.
El Hadj Keita na génn def nu mu doon def.
Matar Diop, sama grand. Réagiral. Yaa dàq showbiz Sénégal.
Waaw, noo ko def Saliou, te bu ko defee day gën a neex.
Ay magóor. Léegi sax damay ñëw soirée Wally Seck gis leen ko tamit.
Saliou, Fallou Diagne, l'international bi ñu doon wax naan dafa jëm retraite wala demul retraite, Fallou fu mu toll?
Waaw, Fallou nag law instant yii am na club. Waaw, instant yii am na club, ah, te mi ngi Almé, mi ngi ADC Almé. Di ko féliciter nag Fallou Diagne, parce que 2023 bi mi ngi woon, je crois, Indan Dangari, 2024 bi amuloon club. Mais instant yii mi ngi Almé. Di ko féliciter nag, mu doon nit ku baax, ah, vraiment. Moom c'est un monument ici à la Médina, bokk na ci nga xam ne ni maanaam ñoo won booy fii yoon bi.
Yoon bi, waaw.
Waaw.
Pratiquement son frère boobu. Limamou Baye Laye anam
Baye Laye jour bu fomm. Sama doomu ndey, heure bi mu waroon fekk may sol ay mayo. Góor gi fay. Ñëw nga ba fii, sama mayo indiwoo ko. Te déggante nañ téléphone.
Indiwuñ suñu mayo.
Indiwul suñu mayo.
Waaw.
Waaw. Balaay nag law barki démb. Daanaka fii lañ fanaan man ak moom sax, man moom Pavier 5 design. Waaw, kooku moom lépp loo xam ne ni flocage la rek biir Medina TV moo koy def.
Dëgg la.
Waaw, c'est un international ak Baye Fall suñu rakk bi, le comédien.
Ci biir loolu laay naan football, xam nga tey bu ñu demee ba Fallou Diagne amaat club, moo lay wan ni football, sport dafa laaj discipline, sport dafa laaj réglementaire, sport dafa laaj temps d'entraînement, temps de récupération ba ak hygiène de vie. Hygiène de vie boobu laay ñëwee ki nga xam ne mooy Ousmane Niang, nekk Ousmane Mbengue, moom it nekk mun naa ne international la woon, ndax génnoon na Sénégal dem football yeneen club ñëwaat, mais bi mu ñëwee ba léegi dafa ñëwaat restat fi nga xam ne mooy US Gorée.
Mu defati.
Ren dafa ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñi gën a dox ci championnat bi, malgré que joxuñu ko meilleur joueur championnat bi, mais def na ci championnat bi lu kenn deful, ndax boo defee 10 passes décisives, def deux buts, mu gëj am championnat Sénégal. Ba pare nga gis ren enjeu championnat bi ni mu demee ba dernière journée bi ci la ñuy doog a perte championnat bi ci digganteeg le Jaraaf de Dakar, le grand Jaraaf de Dakar.
Non, loolu yoon la.
Waaw, nga xam ne Ousmane Niang kon moom it gisuñu ko ci Ci présélection bi, gisuñu ko ci sélection ki nga xam ne mooy CHAN bi nga xam ne équipe nationale Sénégal sax wàll bi ñuy wax ni sax ñu ngay football.
Loolu yoon la. Ousse dafa xarañ, koo koy xarañ meng. Mais law dafa am beneen joueur boo xam ne ni maintenant la dëkk. Moom lañu tuddee suñu isbu bi, El Malick Diouf. Dem na fële nga xam ne ni mooy West Ham. Mais barki démb ci match bu ma amoon Le gaucher magique.
Le gaucher magique. Waaw, Sadio.
Mais law Oh, ñaari xel la fa def, match bi jeex na.
Yaa ngi wax joueur. Bàyyi li ngay wax, Saliou.
2-0.
Mais Saliou Saliou, am na keneen ko xam masam jeex na.
Ay passe décisive. Mooy kan?
Muy Ngagne Demba.
Waaw, démissionné na, démissionné na ci ëllëg tournoi bi nga xam ne nii tournoi Coupe du Maire. Teg nañ ko. Gis nañ law mu def benn postam ne démissionné bi, peut-être nag ay raison bi moo ko xam. Mais mi ngi wane ne amul benn problème ak kii que ce soit.
Moom nekkul woon chargé de la communication de la commune de la Médina?
Si Seydou Gueye la nekkoon, après si la ñëw.
Kon moo yoroon at yi wees yëpp, moo yoroon communication commune bi.
Moo yoroon communication commune bi.
Mais Saliou, foofu tamit nga ne dafa posté bu am solo.
Poste bu am solo.
Boo xam ne yaru la ci woon ak teggin.
Waaw, un message courtois.
Waaw, kon loolu laa gëm man Saliou, dama gëm boo nekkee nga nekk en parti pouvoir, dem ba nekkatoo fi, boo ñëwee na nga muñ, bàyyi ñeneen ñi yéeg.
Dëgg la.
Waaw, c'est valable na pour tout le monde, pour Pastef, pour APR, pour PS, Pour Médina si xol, pour ñëpp, pour xamal ni njiit Yàllaa koy def, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ku Yàlla jiital da nga koy nangu, xam ne Yàllaa ko jiital. Da nga nangu. Jarul wax bu ñaaw, jarul poste poste bu ñaaw, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Saliou, Médina bu ñu amee dëj, ñun ñëpp a koy bokk.
Dëgg la.
Saliou, bu ñu amee ngénte, ñun ñëpp a koy bokk. C'est nous dans nous. Moo tax chaque jour may bëgg mu rafet. Moo tax chaque jour ñun ci biir loolu la ñuy def, ñun Médina TV, di xool ñi nga xam ne am nañu problème ak kii ak kii cette fois, ñu dem xool ñu leen jàppale, jubale leen ñoom ñëpp. Te yaakaar naa loolu mooy yoon. Mais Saliou, dama dégg que ni le maire Bamba Fall dafa organiser daal ren 2025 nawetaan.
Waaw, non, coupe du maire.
Du nawetaan?
Du nawetaan, coupe du maire la.
Ah.
Waaw, teg mise 3 millions te police la bokk, police am nañ seen Police quatrième.
Police lan? Police quatrième yi ñu am équipe, dañ ciy bokk.
Am nañ seen équipe. Waaw, maire bi aussi am na équipe, peut-être presse bi moo ci amul équipe.
Mais Saliou, dinaa la wax dara nga xam ko de. Est-ce que xam nga ni police bu mu war a dajal jour yooyu dañu teel a tëdd pour sinon dañ leen ramasser. Maa lay wax lu garaaw de.
Commissaire da lay wax.
Commissaire Fall sama xarit la, mais xam naa loolu. Stratégie boobu lay teg. Non, xam naa, xam nga.
Léegi rek may sànni xeer.
Non, comme ne nii taala wëral ma booy yi ku ci nii rek ñu jàppale tëj, bu ko defee suba ñu mën leen gagné mu gaaw.
Mais la vraiment ñuy nit bu baax ah. Vraiment ñuy nit accueillant. Soo leen ñëwee ñu fekk ñuy liggéey. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Waa police quatrième. Di leen nuyu bu baax a baax.
Moom en collaboration ak Médina TV, mu nekk lu rafet. Te saa loolu yëpp nga xam ni muy coupe du maire, dafa am neuf équipes yoo xam ne dañ ci bokk. Tey boo jëlee quartier bi nga xam ne mooy quartier ni ñu ko mën a tuddee ci Ngaraaf ak Demes, Ngaraaf ak nu mu tuddee ko, yaakaar naa ñoo bokk benn équipe. Ñu tuddee ko Mambas. Boobu nag, boobu si boobu rek laay taxaw, parce que yeneen équipe bi garaawul, du ma am le temps di ko mën a souligner. Mais Mambas dafa nekk xale boo xam ni.
Macha Allah, yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaw, nekkoon fii, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Parce que li ñuy wax naan jàq bakkan bu ñam dund dina ñam dee, mais dem gi mu demee métti na, métti na. Mais keroog ñu gisee ñu ko taxaw, ñu gis ay kilifa, ñu xam ne loolu kilifa sax dee na ci Médina amu fi.
Dëgg la.
Mambas mu nekkoon xale bu baax, xale bu yor ba pare yoroon tamit carrière sportif. Nekkoon xale bu ndaw, gisoon ko mu nekkoon ci club yi di football. Même équipe bi nga xam ne mooy Jekko, nekk na fa capitaine. Mu nekk loo xam c'est à saluer. Léegi équipe boobu nga xam ne mooy équipe bu Jekko bi, moom lañ ko tuddee muy Mambas. Équipe bu Jàppo bi ñu ngi ko tuddee Père Diouf, moom it feu Père Diouf. Kon loolu dafa nekkaat loo xam ne dina tax tension bi dina wàññeeku ba ren Jàppo ak Jekko dinañ daje, mais dinañ ko apaiser parce que tur yi dañ ko bañ a fësal. Parce que bu dee Jàppo Jekko moom, Pape Aline Diagne, Nino ak Paco Jackson Thiam. Du yomb de.
Loolu jar na lu ne.
Loolu derby la.
Mais law fu ñu tëjee.
Waaw.
Rue 21 angle 22 dafa amoon benn safar boo xam ne nii waa koñ bi ñoo ko organisé.
Dëgg la.
Mu doon nag law benn law, est-ce que xam nga ne jëwriñ bi taalibe sëñ Babacar Sy la, mooy Bali.
Ki organisé safar bi?
Ko organisé safar bi, non, maanaam groupe moo ko organisé quoi. Waa Medina. Waa rue 21 ñoo ko organisé. Mais jëwriñ bi du mu de taalibe sëñ Babacar Sy la.
Mais Saliou, lii mooy Sénégal uni.
Muy Bali ay ñoom Limaamu Njiin. Ñu si rendre si hommage nag Alou, suñu grand frère.
Alou, waaw, grand Alou.
Waaw, ci accident bu defoon, Yàlla jël ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Keneen ki aussi suñu doom, muy Aminata. Muy loo xam ne ni dafa bett ñëpp.
Dëgg la.
Kooku moom xale la, mi ngi àjjana firdawsi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di gën a masawu ki nga xam ne ni mooy suma grand frère Papa Diop.
Pape Diop c'est un frère.
Waaw, Papa Diop ak jabaram Diena. Waaw, ak toute la famille ah.
Dëgg la.
Di nuyu aussi sama DG Vieux Diop.
Waaw.
Waaw. Yu moom kooku moom bés màgget na ko. Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp, xam nga suma yaay aussi yaa booy. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam. Mooy yaay Bof Ndoy di maamu Badou Thiaw. Kooku moom c'est un frère. Di nuyu gars yëpp, ay ñoom Serif Baytiir. Waaw, grand taf. Waaw, ñoom Saagay. Lamine Diop sama frère.
Dëgg la, loolu lépp ci biir Médina.
Ñoom saa waaw, waa baraade bi yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu quoi. Soo limee rek da ngay juum quoi.
Mais Saliou, dama lay jox loxo ne la Saliou, kontaan naa ci liggéey bi. Médina TV nañ gën a liggéey, gën a yokk doole, ndax fu ñu toll nii partenaires yi ngi ñëw te Médina dafa am fu ñuy xaar, te dafa am fu ñu jógee, am fu ñu war a dem.
Nañ gën a Jeex na.
Fu ñu toll nii Waaw.
Non, la bu wax sax loo desu ko. Jeex na.
Yéen a baax.